أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه، ورضي الله عن عبده وخديمه الشيخ أحمد بامبا المكي، وهب لي التاويل والتفسير ولي يسرنهما تيسيرا. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla fayal ñu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, doolu koy ngërëm. Seen mbokk Moustapha Mbacke al Istiqaama, nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Sëriñ Mourtada Touba Ndam, Daarul Alimul Xabir. Ñu dellu seeti wéyal jataay yi nga xamee ne ñoo ngi koy amal ci jataay tafsir Alquran Karim. Tey ñu ñëw ci ñetteelu pàcc bi ci suratul Muzammil, ginnaaw bi nga xamee ne ñaari pàcc yu njëkk yi jàlloon na. Comme niñ ko baaxoo defee, jataay bu nekk dañuy wax téere tafsir yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku. Jataay tey bi ñu ngi dellu ci tafsir bi ñuy wax Jaamiul Bayaan fi tafsirul Quran. Naka noonu dinañ dellu ci al Muxtasar fi tafsirul Quran Karim, dinañ dellu ci Ibnu Kasir, dinañ dellu ci tafsirul Baydawi ak al Muharrar Wajiz ak Zaadul Masir fi ilmi tafsir ak tafsir Qurtubi ak Tabari. Jataay te bii mooy tafsir yi nga xamante ne dañuy sukkandiku, incha Allah. Kon ñu xam ne lii mooy aaya bu mujj ci suratul Muzammil. Aaya bi nag baatu at tawba ñëw na ci, mooy fa taaba aleykum. Waaye loolu moom li muy tekk mooy Yàlla baal leen, baal na leen. Waaye baatu tawba daal, su dee tawba moom mooy tuub, moom waroon nañ cee yaatal, waaye dañ koy bàyyi ci ba yeneen jataay yi di ñëw, dinañ ci yaatal ci wàllu tuub. Su dee baatu julli tamit ñëw na ci, dinañ gën a yaatal faren fàccal wàllu julli ci yeneen jataay yi di ñëw. Naka noonu baatu azaka mooy asaka ba tey ñëw na ci, dinañ ci gën a farañ fàccal ci yeneen jataay yi di ñëw, incha Allah. Ak li mu wax ne wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, loolu la ciy wax ñi nga xam ne dañuy tukki ngir commerce, ngir fàggulu lew. Wàllu fàggulu lew itam waxtaan boppam loo xam ne dinañ ci gën a yaatal ci yeneen jataay yi di ñëw, incha Allah. Naka noonu li mu wax ne wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, loolu mi ngi ci junj ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla, maanaam jihaad ci yoonu Yàlla. Naka noonu loolu tamit dinañ ci yaatal ci jataay yeneen yi di ñëw, incha Allah. Naka noonu li mu wax ne wa aqridu llaha qardan xasanan, loolu tamit mi ngi ciy wax wàllu saraxe. Saraxe itam dinañ ci def waxtaan boppam, gën cee faram fàccal ci yeneen jataay yi di ñëw. Naka noonu li mu wax ne wastaghfirullaha, mi ngi digle ñuy jéggalu Yàlla. Loolu tamit al istigfaar, wàllu jéggalu ak ñu amee solo ak yeneen faram fàcce yi dinañ ci def, dinañ ci gën a yaatal ci yeneen jataay yi di ñëw, incha Allah. Ak li mu wax ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin, xayr mooy aw yiw, mooy lu baax, waaye façon jëf yu baax yi nag yu bari la yoo xamee ne dinañ ci def gën a def ak faram fàccal ci yeneen jataay yi di ñëw, incha Allah. Alquran dafa nekk téere bu matale boo xamee ne baat boo ci jël rek ab thème la, baat boo ci jël rek ma nga cee bind téere, ma nga cee def ay waxtaan. Moo tax dañuy bëgg nag baat yu bari ñu ci taxaw, duñ ci bëgg a jaar jàll, waaye dañ ci bëgg a taxaw def ci waxtaan wu gën a yaatu. Waaye jataay tey bi, mbir yi ñu leen tuddal nii dañ koy bàyyi ba ci yeneen jataay yi di ñëwaat, dañ ci gën a yaatal, incha Allah. Kon su dee waxtaan tey, ñu ngi tàmbali inda qawlihi taala: inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min thuluthay layli wa nisfahu wa thulutha. Aaya bii nii dafa ñëw ngir woyofalal jullit ñi, ndax xamoon nañ ne qiyaamul layli tamit naafila guddi dafa nekkoon loo xam ne farata la ci lislaam. Ci njëlbeenu lislaam farata la woon, Yàlla da ko farataloon comme ni mu faratale waxtu juróom yi. Waaye nag aaya ji nag, bi nga xamee ne njëlbeenu saar bi wàcc na, suñu borom di digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy def qiyaamul layli, Yàlla daal koy digalaale jullit ñi tamit mu nekk farata ñoom. Dañu wax ne boroom xam-xam dañu wax ne teg nañ ci lu mat at, Yàlla doog a wàcce aaya ji nii di ci defal jullit ñi ruxsa, mooy di leen ci woyofalal li nga xam ne tegoon na leen ko muy farata. Suñu borom di xamle ne daal moom moo defoon xiyaamul layli mu nekk mooy naafila guddi mu nekk farata joo xamee ne day war ci jullit mu di ko def comme ni ko waxtu juróomi waree. Waaye muy xamle ci aaya ji ne Yàlla teggi na loolu, léegi nag naafila guddi dafa nekk loo xam ne naafila la.
Bu la soobee nga def, bu la soobee nga bàyyi, nekkatut farata joo xam ne soo ko bàyyee da nga ci am bàkkaar. Loolu nag li ko waral, dañoo wax ne suñu borom dafa digle naafile guddi gi, ñu def nisfu layli, xaaju guddi gi, wala ñu def sulus, mooy soo ko xaajee ñetti xaaj benn ba, wala yu demee noonu. Léegi nag bi Yàlla diglee loolu, dafa jafe woon ci jullit ñi, ñi mën a nattale xaaj yi, ñi mën a xam dëgg-dëgg xaaju guddi gi ñaata lay toll, fan lay tàmbalee ak fan lay yem, ak wala ñu mën a xam ñetteelu xaaj bi fan lay yem ak fan lay toll. Maanaam daal xaaj yooyu Yàlla xaaj ko ci Alxuraan, ñoom dañoo amoon problème mu xam ko dëgg-dëgg. Ba loolu waraloon, loolu moo waraloon dañ daan taxaw guddi gépp, obligé taxaw guddi gépp, ndax su fekkee ne dañoo bëgg a taxaw xaaju guddi gi, duñu xam xaaj bi ñaata la war a toll, wala suñu bëggee def xaaju ñetteel bi, duñ mën a xam li ñu war a julli daal ni mu toll. Moo tax dañ daan obligé daal ngir bañ a def njuumte ñu julli guddi gépp. Loolu waraloon nag mu mujj metti ci ñoom, seeni tànk di newi, mu mujj jafe ci ñoom. Suñu borom ci yërmandeem nag wàcc aaya ji, daal di wax ne léegi nekkatut farata, léegi naafila la ci yéen. Kon inna rabbaka mooy yow sa borom, suñu borom mooy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko yow sa borom, naka sa borom, naka sa borom, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa borom day ya'lamu, xam na ne annaka, naka yow taqumu adna min sulusay layl, yaa ngi taxaw lu gën a néew ñaari sulusi guddi gi. Loolu borom xam-xam dañ ko tekkee ne li ko Yàlla wax foofu mooy yaa ngi julli rubon guddi gi. Guddi gi soo ko xaajee ñeenti xaaj, yaa ngi julli benn xaaj ba. Wa nisfahu, naka noonu sa borom itam xam na ne yaa ngi julli xaaju guddi gi. Wa sulusahu, xam na ne itam yaa ngi julli xaaju ñetteel bi. Maanaam loolu benn bu ci nekk mooy léeg-léeg daal yaa ngi julli adnaa min sulusul layli, mooy yaa ngi julli rubon bi, mooy soo ko xaajee ñeenti xaaj yaa ngi julli benn xaaj ba. Nisfahu mooy léeg-léeg yaa ngi julli xaaju guddi gi, mooy guddi gi soo ko xaajee ñaari xaaj, benn xaaj ba nga julli ko. Sulusahu mooy soo xaajee ñetti xaaj benn, sulusahu mooy soo xaajee ñetti xaaj benn xaaj ba, Yàlla xam ne léeg-léeg tamit yaa ngi koy julli. Maanaam kon fii suñu borom da koy xamal ne ko daal, li ngay julli ci guddi gi xam naa ko, dafa nekk ay kem yoo xam ne tam tollowut. Léeg-léeg xaaj bi ngay julli, léeg-léeg nga julli sulus bi, léeg-léeg nga julli rubon bi. Yàlla di ko xamal ne ko xam na ko, xam ne mi ngi def loolu. Wa taifatu min alladina maak, ak mbooloo tamit ci jullit ñi, jullit ñi la gëm tamit ñu ngi ànd ak yow di ko def. Kon aaya bi suñu borom da ci xamle ne lim digaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu saar yi ne ko yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, digal ko jullit ñi tamit. Aaya ji day xam ne loolu ni lañ ko Yàlla digale woon noonu lañ ko defee. Waaye nag day mel ne lii mu wax ne xam na li ngeen di def, xam ne yéen a ngi julli, loolu day mel ne tamxiid la, lay taay la ci li muy bëgg a wax. Li muy bëgg a wax ci wan na leen ne leen faratal ji leen Yàlla tegoon léegi woyofal na leen ko. Kon lim ci teg mooy wallahu yuqaddiru layla wan nahaar, mooy Yàlla moo xam kemi, Yàlla moo xam kemi guddi gi ak bëccëg gi. Maanaam li ñuy wax xaaju guddi gi wala xaaju ñetteel bi wala xaaju ñeenteel bi, loolu nga xam ne ay kem la. Maanaam li ngeen julli ci guddi gi ni mu toll daal Yàlla moo ko xam. Kon loolu moo tax mu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ñu ne leen yéen a ngi julli, léeg-léeg ngeen julli sulus bi, léeg-léeg ngeen julli xaaj bi, léeg-léeg ngeen julli xaaju ñetteel bi, léeg-léeg ngeen julli xaaju ñeenteel bi. Kon wallahu yuqaddiru layla wan nahaar da ciy xam ne suñu borom moom moo xam li ngeen julli ci guddi gi ni mu toll. Kon ni ko mufassiru ni leerale rek mooy ya'lamu maqadirahuma fa ya'lamu alqadra alladi taqumuuna bihi min al-layl. Yàlla moo xam xaaj yi nekk ci guddi gi daal, moom moo ko xam ca dëgg-dëgg, moo tax mu xam li ngeen julli ni mu toll. Waaye su dee yéen doomu aadama yi moom, li ngeen julli ci guddi gi du ngeen mën a xam ci dëgg-dëgg nam toll, xanaa ci nattale rek. Mën ngaa nattale ne daal julli naa xaaju guddi gi, wala nga nattale na julli nga xaaju ñetteel bi, wala nga nattale na julli nga xaaju ñeenteel bi, waaye ci dëgg-dëgg nam toll dëgg-dëgg suñu borom rek moo ko xam. Su dee doomu aadama yi dañuy ijtihaad rek, dañuy nattale, te loolu njuumte da ciy am. Nattale googu ñu nattale njuumte mën na ci am. Baydaawi, tafsir Baydaawi day wax ne jiital gi mu jiital turam Wallahu yuqaddiru layla wan nahaar, jiital gi mu jiital turu Allahu, taqdim gi mu jiital, taqdim gi mu taqdim ism mu nekk mubtada, day wane ne, day xamle ne loolu ixtisaas la, day xamle ne moom rek moo ko xam, day xamle ne moom rek moo xam liñ julli ci guddi gi ni mu toll. Loolu lay tekki jiital gi mu jiital turam mu nekk mubtada, loolu ixtisaas la. Waaye su dee doomu aadama ñun xamuñu ko nu mu toll ca dëgg-dëgg, dañuy nattale rek. Kon Baydaawi li mu wax noonu ne aaya ji suñu borom da ci xamle ne moom rek moo ko xam, nee na lii dëgëral wax jooju mooy li mu wax noonu, li koy dëgëral mooy li suñu borom li mu ci teg ne alima an lan tuxsuuhu, alima an lan tuxsuuhu, li muy tekki mooy Yàlla xam ne ne mënoo leen a nattale waxtu guddi gi, mënoo leen ko nattale 100%, xam ne lii mooy xaaj bi 100%, wala lii mooy sulus bi, xaaju ñetteel bi ca dëgg-dëgg, wala lii mooy xaaju ñeenteel bi ca dëgg-dëgg, xam ne ne mënoo leen ko, xamoo leen ko, moom rek moo ko xam. Ndax wax nañ leen na leen ñàkkoon a xam gi ñàkkoon a xam li ñu war a julli ci guddi gi nu mu tollu dëgg-dëgg moo waraloon nag ñi ngir ma def njuumte ñi obligé di julli guddi gépp, te loolu daa mujj metti ci ñoom. Moo tax nag li suñu borom teg mooy fataaba aleykum, Yàlla jéggal leen, xam ne ne mënoo leen a nattale li nga war a julli ba waraloon ngeen da togg ay coono yoo xam ne Yàlla tegu leen ko, loolu moo tax fataaba aleykum, loolu moo tax Yàlla jéggal leen. Léegi naafile guddi nekkatu farata ci jullit ñi, waaye léegi naafile la, ku ko def daal am ci tuyaaba, waaye ku ko bàyyi doo ci am bàkkaar. Waaye loolu nag, yombal googu nag ci jullit ñi rek la yem, te ñu bokkut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye su dee yonente bi moom sallallahu alayhi wasallam, moom dafa wéy di nekk ci farata ci moom ba tey, mooy Yàlla da ko defoon farata ci moom, naafile guddi sañu koo bàyyi. Kon lim ci teg mooy faqra'u ma tayassara min alquran, kon na ngeen julli lu jàppande ci yéen rek ci guddi gi. Baatu qaraa lu mu daan tekki mooy jàng, waaye fii nii tekkiwut jàng ci ay ji, waaye julli lay tekki. Comme ni ko Ibnu Kathir waxee, nee na alquran day wax jàng jublu ci julli, comme ni mu ko defee ci aaya ji, waaye tamit dina wax julli jublu ci jàng. Mooy def na ko ci suratu Isra yi, nga xam ne baatu julli lay jëfandikoo, waaye lu mu ci jublu mooy jàng. Lu mu wax ne wala tajhar bi solaatika, bul béral sa jàng, wala tuxaafit biha, bu ko yalu itam, maanaam bu ko wax, bul béral ca kaw a kaw a kaw, wala nga koy yalu ci nànk-nànk ci naafile guddi, bu ko def ca kaw a kaw a kaw, nga xam ne xëy na mën ngaa yàqal ñenn ñi nelaw, waaye bu ko def nànk, jàng nànk ba mu suufee itam, ndax su suufee itam xëy na ni nga war a xalaatee ci aaya mën naa des. Kon wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, kon daal da nga jàng-jàng mu digg doomu rek, du kawe lool ba ëpp, waaye du suufe ba ëpp itam. Wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Kon li ñu amal solo foofu ci aaya jooju rek mooy suñu borom foofu baatu julli la jëfandikoo, mooy baatu sola, waaye li mu ci julli mooy qiraa, mooy jàng. Wala tajhar bi salaatika ay bi qiraatik. Fii nag loolu la def ci suuratu Muzammil, baatu qiraa la jëfandikoo, waaye li mu ci jublu mooy julli. Kon faqra'u ma tayassara min alquran, li muy tekki mooy na ngeen julli daal ci guddi gi lu jàppande ci yéen. Léegi nag Yàlla tegatu leen naan jege ne nattale di julli xaaj bi, wala di julli xaaj ñetteel bi, wala di julli xaaj ñeenteel, ndax loolu da leen andil ay jafe-jafe. Kon daal kenn ku nekk daal léegi julli li jàppande ci yow rek, nekkatut farata itam. Waaw, nekkatul farata. Kon imaam Alxasan al Basri day wax ne yow mi nga xam ne mokkal nga alxuraan, wala am na loo mokkal ci alxuraan, donte da ngay naafile 50 rakka itam, 50 aaya itam, donte da ngay naafile 50 aaya, na nga ko def lu mu tuuti tuuti daal, naafileel dara rek ci li nga mokkal ci alxuraan, waaye bul mokkal alxuraan pare te doo ko naafile. Ndax kii def loolu daal day mel ne day jël alxuraan rek def ko njëganaay, daal di wax ne ko wax daal Yàlla rëbb na ko. Waaw. Kon moom loolu da koy taaliq, da koy commentaire ci li suñu borom wax ne faqra'u ma tayassara min alquran. Kon li Yàlla digle ne nañ naafile lu jàppandi rek, moo tax imaam Xasan Basri di wax ne ki mokkal dara ci alquran daal moom fexeel ne lu mu tuuti tuuti daal maanaam naafileel dara rek. Ñi xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne koo xamee ne naafile na 10 aaya, kooku kenn du ko, maanaam duñ ko bind mu bokk ci ñu sàggan ñi, ndax sàggani tudd Yàlla suñu borom da koy tere ci alquran. Comme suñu borom mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko wala takun minal ghafilin, Yàlla day tere Koo xam ne day sàggane tudd Yàlla. Waaye su fekkee ne nag yow yaa ngi naafile 10 aaya, xamal ne kenn du la bind ci ñu sàggane. Koo xam ne yaa ngi naafile nag 100 aaya, kooku dañ lay bind ci ñu ragal Yàlla ñi. Koo xam ne yaa ngi naafile nag 1000 aaya, kooku dañ lay bind ci ñoo xam ne seen tuyaaba day bari lool ba kenn du xam ni mu toll ku dul Yàlla. Loolu xadis boobu mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: man qaama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wa man qaama bi mi'ati aaya kutiba min al-qanitin, mooy ñu ragal Yàlla ñi, wa man qaama bi alfi aaya kutiba min al-muqantirin, mooy ñi nga xam ne seen tuyaaba Yàlla rek moo xam ne toll day bari lool. Kon aaya ji ci topp mi ngi ci leeral ngant yi nga xam ne moo tax mu woyofalal ñu naafile guddi ba nekkatut farata ci ñun, waaye dafa mujj nekk ak naafile. Mooy wax suñu Boroom: alima an sa yakunu minkum marda. Tudd na fi ñetti ngant yoo xam ne daal moo tax mu defal ñu ci ak yombal, te mooy ñii dañoo feebar, dañuy feebar ba tax duñ mën a def naafile guddi, ñii ñi ngi ci ay tukki di commerce, def nekk ci jënd ak jaay, am na ñoo xam ne nag ñi ngi occupé ci xeex ci yoon Yàlla, ñi ngi jihaat ak yooyu noonu. Ngant yooyu nag moo tax naafile guddi nekkatul loo xam ne farata la, waaye nag naafile la ci yow, te nu mu jàppandee itam nga koy defee rek, loo ci mën rek nga def ci, ndax ngant yi bari na. Kon alima an sa yakunu, an ji muxaffafa min athaqila la, maanaam mooy annahu yakunu. Kon siin ji mu andi fii nii moom moo remplacé haa jiñ fi dagge, mu nekk alima an sa yakunu, waaye ca cosaan daal lim nekkoon mooy alima annahu yakunu minkum marda. Kon am na ñoo xam ne dañoo feebar, an sa yakunu minkum marda, wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillah. Am na ñoo xam ne ñi ngi tukki, yadribuuna fi l ardi mooy ñi ngi tukki, yabtaguuna min fadlillah, di sàkku ci wërsëgu Yàlla. Maanaam loolu la ñuy wax ne lim ci jublu aaya jooju mooy ñi nga xam ne dañuy tukki di commerce, te xam nañ ne coonab tukki ak coonab naafile guddi dina jafe loolu nga boole ko. Wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, ak ñi nga xam ne tamit dañuy nekk di xeex ci yoon Yàlla, ñi ngi tukki ak di occupé ci jihaad, ñooñ tamit naafile guddi day jafe ci ñoom. Kon ngant yooyu daal moo tax Yàlla woyofal ko ba nekkatul farata léegi, waaye naafile la. Aaya ji nag li mu wax ne wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaguuna min fadlillah wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, nga xam ne da cee lënkale, da cee boole ñi nga xamee ne dañuy tukki ngir commerce, ngir fàggu alal ju lew joo xam ne danañ ci mën a dund, dundal ci seen njaboot. Da leen lënkaleeg ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla. Loolu boroom xam-xam dañuy wax ne lënkale gi mu leen lënkale, nga xam ne dafa tudd ñi liggéey ngir fàggu lu lew ak ñiy xeex ci yoonu Yàlla ngir yëkkati diine. Boroom xam-xam dañuy wax ne lënkale gi mu leen lënkale, boole leen tudd fii, day wane ne maanaam liggéey ngir fàggu lu lew loo dundee ak loo dundale sa njaboot ak loo defee jëf ju baax, day wane ne kuy def loolu day yaa kii xeex ci yoonu Yàlla yéen a yam daraja. Kon aaya ji daal lënkale gi mu lënkale kii fàggu lu lew ngir mën a ñoŋal diineem ak kii xeex ci yoonu Yàlla ngir mën a ñoŋal diine itam ak yëkkati diine, lënkale gi mu leen lënkale ñoom ñaar day wane ne kon kii fàggu lu lew di liggéey ngir mën a ñoŋal diineem, ngir fàggu lu lew, ñoom ñaar ñoo yam daraja. Kon daal aaya ji daal day borom xam nañu wax ne day wane ne ngir liggéey fàggu lu lew loo dundee, alal ju lew joo dundee, lu am wàccuwaay la ci lislaam, te ki koy def tamit da ci am tuyaaba ju rëy. Day mel ne rek kuy xeex ci yoonu Yàlla. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Te ñoom nag seen wax jooju sax am na saxaabi bu leen ko njëkk wax, Seydina Abdullah ibn Mas'ud. Moom mi ngi wax ne képp koo xamee ne yaa ngi jënd ak jaay, di andil jullit ñi li ñu soxla, marchandise yi ñu soxla, di leen ko jaay ci prix yu jàppandi, kooku de maanaam sa daraja fa Yàlla mooy daraja shuhadaa yi, ñi nga xam ne dañoo dee ci yoonu Yàlla. Daal bi mu waxee loolu nag, daa jàng aaya ji nii di teg di ci wane ne suñu Borom dafa lënkale ñi xeex ci yoonu Yàlla ak ñi sa fàggulu lew. Loolu mooy wane ne kon kii commerce daal ngir fàggulum dundee, kooku maqaamam, daraja ji am ci Yàlla mooy daraja shahid. Waaye nag dañoo bëgg mu nekk njaay moo xam ne du am li ñuy wax ixtikaar. Ixtikaar mooy nga yor marchandise, maanaam jamono ji nga xam ne marchandise bi dafa manqué wala dafa commencé manqué, dafa commencé néew, prix bi yéeg na, seer na, nga jënd ko au lieu nga jaayaat ko, waaye nga Denc ko ba mu gën a seer, ba nga xam ne denc gi nga koy denc daal denc lor nit ñi, ndax ñi ngi ko soxla nga téye ko di leen ci koñe, bëgg bàyyi ba mu gën a seer nga génnee ko jaay ko. Loolu dafa lu xaram la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, lislaam tere na ko. Waaye nag am na leneen lu niroog moom loo xam ne bokkut ak ixtikaar. Fekkee ne tey marchandise mi dafa nekk ci jamono ju yomb, liñ koy jaay daal yomb na, nga jënd ko denc ko bay prix bi yéeg nga jaay ko, loolu dagan na, bokkut ak ixtikaar. Ixtikaar moom day nekk loo xamee ne jamono ji nga ko téye mooy jamono nit ñi dañ koo soxla, dafa manqué ci dëkk bi, nga téye ko bëgg bàyyi ba mu gën a seer nga jaay ko, loolu dafa xaram. Waaye fekkee jamono ji nga koy denc nag moom am na ci dëkk bi, fu ko bëgg mën nga koo am, mën koo dem jënd ci, jàppandi na, nga denc ko ngir bàyyi ba mu seer nga doog ko jaay, loolu dagan na. Loolu ci lañuy nettalee histoire benn commerçant bu ragaloon Yàlla ci bokkoon ci gaa yu baax yu njëkk ya. Moom dafa yónnee woon marchandise am dëkk bu ñuy wax Basra ca Irak. Léegi dafa waxoon nag ka koy jaayal ne ko su marchandise su ñëwee rek na nga ko jaay ci bis bi, bu ko denc di ci koñ nit ñi. Léegi nag ba marchandise su ñëwee, ka ko war a jaayal nag moom dafa téye njaay mi ba prix ba gën a seer mu doog ko jaay di ci koñ nit ñi. Waaye moom commerçant borom marchandise ba mu ko yëgee rek moom da ko bind lettre ne ko jëlal lépp nga saraxe ko, sarax ko fuqaraa yi, maanaam ñu ñàkk ñi dëkk ci Basra, sarax leen ko. Loolu kon di wane ne moom ñoom nit ñu ragale woon Yàlla ci seenum njaay, nekk loo xam ne bind la, royukaay la tamit, jaaykat yi war cee bàyyi xel bañ di koñi nit ñi, jàppandaloo jullit ñi, ñu xam ne liggéey bi ñu def ak jaamu Yàlla, waaye nekkul loo xam ne dañ ciy war a fàggu alal rek. Kon li suñu borom teg mooy faqra'u ma tayassara minhu, mooy dafa baamuwaat la mu waxoon ne faqra'u ma tayassara min alquran, kon nañ julli lu jàppandi. Loolu la baamuwaat fii. Loolu dañoo wax ne borom xam-xam dañoo wax ne da koo baamu ngir gën a feddali jàppandal gi ñu jàppandalal loolu ak teg gi mu ko teg nga xam ne nekkul farat. Kon lim ci teg mooy wa aqimu salaa, kon na ngeen taxawal julli, comme ni ko Tabari waxee, mooy ne waxtu juróomi julli la ci jublu, maanaam Yàlla teggil nañu naafile guddi, nekkul farata ñun, naafile la ci ñun, waaye liy farata yi kon mooy asalawaatul xams, mooy waxtu juróomi, nañ ci farlu. Loolu mooy wa aqimu salaa. Kon lim ci teg mooy wa atu zaka, nañuy joxe azaka. Yàlla dañoo digal nañuy joxe azaka. Aaya ji nag nga xam ne dafa nekk wàcc ci sóoratul al mudaffir muzammil, te mu bokk ci saar yi njëkk wàcc alquran. Boroom xam ne dañuy wax ne loolu day tekki ne azaka Makka la ko Yàlla farataale, waaye bi ñëwee ba ci Madina Munawara, bi yonent bi gàddaay jóge Makka nag ba ñëw Madina, ci la doog a leeral miqdaar mi ni muy toll, azaka ji li muy toll, li nga war a joxe ak ñi nga ko war a jox. Loolu Madina lañ ko leerale, waaye ci Makka lañ ko farataale. Am na boroom xam yu wax ne ay ji day tekki loolu ne azaka Makka lañ ko farataale. Alxuraan nag dafa baaxoo lënkale julli ak joxe azaka. Julli nekk jaamu Yàlla goo xam ne sa yaram moo koy def, azaka nekk jaamu Yàlla joo xam ne sa alal nga koy defee. Ñu bokk ci ponk lislaam yi, ponk lislaam yi ci gën a mag, ndax ponk lislaam xam nañ ne juróom la. Ginnaaw bi nga gëmee, taxawal waxtu julli ak joxe azaka soo ko amee, ak woor weer koor ak aj Makka. Waaye alxuraan day faral daal fu mu tuddee julli la ciy teg joxe azaka, mu nekk lu jar a bàyyi xel. Ñaar yi mu tudd fii nag muy julli ak joxe azaka, wax nañ leen di leen ci gën a yaatal incha allah ci yeneen jotaay yi di ñëw incha allah. Kon li ci tege mooy waxi suñu borom wa aqridullaha qardan xasanan. Loolu li muy tekki mooy na ngeen lebal Yàlla lebal gu rafet. Boroom xam-xam ni ñu ko tekkee mooy loolu li ci jublu mooy saraxe. Di leen saraxe, ndax li ngay saraxe day mel ne danga ko lebal Yàlla, Yàlla dala koy fay. Waaye nag loolu waxin la, suñu borom li mu wax ne nañ ko lebal waxin la, nekkul ne luy tekki ne moom da koo soxla wala dafa ñàkk, déedéet, waxin la. Loolu nag la ab yahud déggoon, koo xam ne ab juif la, loolu la déggoon ci alxuraan, mu daal di wax ne Yàlla yi Muhammad ji de ak ñàkk rek moo tax muy lépp. Suñu borom wàccee alxuraan nag di leen xamal ne leen suñu borom day lebul ngir ak ñàkk, waaye Yàlla ku woomal la. Yàlla nag dégg na ñooñu lañ wax, di leen tëkku ci ay duma yoo xam ne war nañ ko duma yawmal qiyaam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqir wa nahnu agniya sanaktubu ma qaalu wa qatlahum al anbiya bi gayri xaq wa naqulu duqu adab al xariq. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon aaya ji mi ngi ci soññ ci saraxe, naka noonu saraxe itam dina bokk ci waxtaan yi nga xam ne dinañ ci gën a fana fàccal ci yeneen jotaay yi di ñëw incha allah. Kon qardan xasanan la wax, mooy lebal gu rafet. Lebal gu rafet nag ni ko borom xam-xam yi tekkee mooy na nga ko def ci sa teygu bakkan, maanaam na nekk loo xam ne day sedd sa xol, na nga joxe joxe joo xam ne da nga joxe joxe ju sedd sa xol ba pare na Yàlla tax.
Na nga ko def te Yàlla tax, loolu mooy lebal gu rafet. Waaye su fekkee na ngay joxe ba pare nag seddu sa xol wala Yàlla taxut wala yooyu noonu, loolu doo ci am dara, Yàlla du la ko fay. Kon fii mi ngi wéy di soññee ci jëf ju baax ak def lu baax, daal di wax ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajra. Lépp lu ngeen def, lu ngeen jiital ci lu baax, mu nekk loo xam ne da ngeen seen bopp ngeen koy defal. Lépp lu ngeen jiital ci lu baax, na ngeen xamee ne di ngeen ko fekk fa Yàlla, maanaam Yàlla dina ko fay yowmal xiyam. Mu nekk loo xamee ne moo gën ci yéen, def gi ngeen koy def daal, jiital ko moo gën ci yéen, ngeen alal ji ngeen joxe, joxe gi moo gënoon ci yéen ngeen desal ko fii ci àdduna. Ñu xam ne daal di ngeen ko fekk Yàlla dina leen ko fay, di ngeen ko fekk fa Yàlla mu gën joxe ngeen ko joxe, gën ñàkkoon ngeen joxe, mu nekk tamit yool boo xam ne moom moo ëpp yool, mu wa a'zam ajran, ndax benn boo joxe Yàlla fukk la la koy fay, gën ngaa néew. Kon baatu li anfusikum ji mu fi wax ñeel seen bopp, loolu day gën a wane ne rek lu waay def ci lu baax rek sa bopp nga ko defal, waaye kenn defalul kenn dara, kenn defut kenn dara itam. Lu waay def ci lu bon it boppam rek la ko def. Kon lépp lu ngeen jiital min xayrin mooy ci aw yiw. Kon nag fii boroom xam-xam dañu wax ne mboolem jëf yu baax yi da ciy dugg. Lépp loo def ci lu baax rek, di nga soo demee ci Yàlla di nga xam ne moo gën, maanaam di nga fa fekk lu gën la nga defoon, di nga fa fekk fay gu gën a màgg itam. Kon wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran. Lu baax li nga def daal, lu gën a baax nga fekk fa Yàlla, lu gën a baax la la Yàlla di fay yowmal qiyam, ak fay gu gën a màgg lu ëpp la nga defoon. Ci loolu la ñu tuddee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kan ci yéen moo xam mooy ki nga xamee ne alal yi ki koy doon moo ko gënal alalam. Ñu ne ko ñun ñëpp de suñu alal moo ñu gënal alal ki ñuy dont. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen xam leen li ngeen di wax. Ñu ne ko de li ñu xam nañ li ñu wax bu baax. Mu ne leen alali ku mën a doon ci yéen mooy lam jiital ci bàmmeelam, la nga def mu jëm yowmal qiyaam, loolu mooy sa alal. Waaye li nga fi bàyyi loolu mooy alali jàmbur, ndax keneen moo koy moom, moo koy jariñoo. Li nga jiital sa bàmmeel moom li mooy li nga xam ne moom ngay jariñoo. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di soññe foofu ci jëf ju baax ak di bañ a dajale alal. Jullit dina fàggu alal waaye du ko dajale. Dajale alal di dajale rek jëmale fu kenn xamut, di ëppalante, loolu du jëfi jullit. Kon sa alal ji dee ci dimbali, di ci joxe te Yàlla tax, te xam ne comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rey na ab gàtt, jël la ëpp ci gàtt ba saraxe ko, bàyyi ci tuuti lum xewloo mook waa këram. Soxna Aïcha ne ko gàtt bi de daanaka lépp dem na, lii rek moo ci des. Yonent bi ne ko déedéet, da ngay wax ne gàtt bi kay lépp des na, lii rek moo ci dem. Da ko bëgg wax ne lañ ci saraxee loolu mooy li des, ndax moom moo ñuy jëriñ yawmal qiyaam, waaye liñ ci téye loolu lañ ñàkk, liñ ci lekk loolu lañ perte ñun. Kon lim ci teg ci tëjee ko saar yi mooy wastaghfirullaha, na ngeen jéggalu Yàlla. Loolu nag dañoo wax ne mi ngi ko ataf ci ndigal loolu, mi ngi ko tofal ci li mu waxoon ne wa aqimu salaa, li mu digle woon ne nañuy taxawal julli, wa atu zaka, tey joxe azaka, wa aqridullaha qardan hasanan, tey lebal Yàlla lebal gu rafet, te mooy di saraxe te Yàlla tax. Ndigal loolu ci la tofal lii wastaghfirullah, mooy kon tamit na ngeen di jéggalu Yàlla. Yenn boroom xam-xam dañoo wax ne nag jéggalu gi ngay julli ci gi ngay jéggalu soo jullee ba pare, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, saa yu sëlmalee ci julli danaa wax astaghfirullah ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu sëlmalee ci julli day wax astaghfirullah ñetti yoon. Loolu dañoo wax ne jéggalu googu da ko daan def ngir ne wane ne jaam bi li la Yàlla sant, maanaam faaw di nga ci def ak gàttañlu, gépp gàttañlu yoo xam ne def nga ko ci julli gi rek, soo jullee pare nga jéggalu ko suñu borom, mooy ne xëy na julli gi na nga war a teeloo dëgg-dëgg des na, xalaat nga fi mbiru àddina, moo tax soo jullee pare da nga war a wax astaghfirullah ñetti yoon. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Def gi mu ko daan def ci ginnaaw julli gi nag, dañoo wax ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aaya ji la ko istinbaat ci, kon ci aaya ji la ko jëlee, ci aaya ji la ko déggee. Mooy Yàlla da ko digal, dafa digle fii waqimu salaa laata saar yu jeex mu tofal ci wastaghfirullaha, nañu jéggalu Yàlla. Kon dafa tudd julli, kon doo cay teg jéggalu. Dañuy wax ne aaya ji ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sukkandiku ba tax saa yu jullee ba noppi mu def astaghfirullah ñetti yoon. Jéggalu suñu borom moom itam, jéggalu mooy istighfar, ba tey dinañ ci gën a yaatal ci yeneen jotaay yi di ñëw incha allah. Kon Lim tëjee saar bi mooy inna Allaha gafuru rahim. Dafa feddali, dafa confirmé ne suñu borom, ne Yàlla kat ab jéggalaa kon la, gafuur la, mooy kathirul magfira, ku bari ak njéggal la, koo xam ne loo def rek mu jéggal, lu ndaw ndaw mën na la cee jéggal. Rahim la tamit, ku am yërmande la. Nga xam ne baatu inna ji, ni ñu ko waxee ci arab rek, mooy xarfu tawkiid la, day gën a feddali. Kon wax ji nii waxul ne Yàlla ku bari jéggal la rek, waaye da ko feddali, da ko confirmé ba pare andi ba tamit siixatu mubaalaga, mooy gafuur, mooy ku, ni ñu ko xamee ci arab, mooy ku bari ak njéggal la, rahim la itam, ku bari yërmande la. Kon daal mi ngi wane njéggalam gu yaatu gi ak yërmandem gi yaatu ji, di digal nit ñi nañ koy jéggalu, mu leen jéggal. Kon ñu xam ne suuratu Muzammil fii la jeexee, fii la saaru yem. Jotaay bii di ñëwaat nag, ñu ñëw ci suuratu Muddathir, ndax moom mooy ñeenteelu saar ci yi wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alquran. Alquran nam doon wàcce mooy ñeenteelu saar bi wàcc, mooy suuratu Muddathir. Jotaay bii di ñëw ñu man ñu war cee waxtaan. Kon Yàlla ñu suñu borom may dégg ak topp, déggloo ñu alquran te dimbali ñu ci jëfe ko ak sellal jëfe gi. Ñemale fa waxtaan beneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.